Ak grève transporteur yi, loolu nag jur fi mu ne nii ay jafe-jafe bu baax a baax, ndax ñi bëgg a tukki ñëpp amuñu oto yu leen mën a yóbbu. La fa sës mooy Allo Dakar yi, ba tax ñoom daal nañuy yokk seeni paas. Pape Mbaye Diaw.
Ci rond-point bi séparé Touba ak Mbacké, foofu nag nit ñi bari fa lool ngir di wut oto. Coxeur yi di gàttandu client bu nekk di waxaale ak ñoom. Waaye fii de, bu nu sukkandikoo ci Cheikh Dieng mi jëm Mbuur, paas yi ni mu fi yokkoo doy na waar lool.
Mbuur de laa jëm nii, waaye maa ngi jëm ba Jifeer nag. Ne nii ma paas yi seer na trop. Ñii ngi wax ay 10 000, ñii naan ay 9000. Bu njëkk ay 4000 nga doon fay rek, 4000 rek nga doon fay, bu seeree ba seer 5000. Waaw, metti na moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Adrame gi gannaaw ba mu xaaree ay waxtu, mujj na am oto bu ko yóbbu Dakar, waaye moom nee na 12 000 francs la fay. Lépp rek mi ngi dépendre ci nombre oto bi, ndax am na ñu fay lu ko ëpp.
Oto yi 10 000 francs la ñu mais jékki-jékki rek yokk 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 10 000 francs. Te le pire mooy du chauffeur ñoo ko yokk, coxeur ñooy exiger chauffeur yi ne ñu yokk 10 000 francs. Mais loolu nga foog ne loolu yoon la, six places à 10 000 francs, te chauffeur yi ñoom, chauffeur yi da nga ñëw, chauffeur bi ne 10 000 francs, coxeur yi taxaw ne 10 000 francs, ñoom ci oto bi ne di ko forcer chauffeur bi. Mais loolu c'est grave ça, ah.
Mu teg valise ci suuf, daal di yore sac à dos. Abdou Khoudia moom fi mu ne nii daa jaaxle, ndaxte nee na moom 7000 francs la yor, bëgg a dem Mbuur, te prix bi fi mu ne nii mi ngi ci 10 000 francs.
Metti na trop. Maa ngi dëkk ba Sadio, dafa paas ñëw fii diggante Mbour, gaa yi ngi fayeeku 10 000, Dakar tamit ñii 10 000, ñii 13 000, 15 000, 25 000. Dëgg Yàlla, metti na trop trop trop.
Ci Touba nag, ñi nga xamante ni moo di client yi, jamono ji ci jàqare la nekk ak grève transporteur yi, ndaxte day paas yi ci oto yu ndaw yi mujj na seer ba jéggi dayoo. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Des ca Touba googee, ndax Pape Balla Gaye waxtaan nag ñi nga xam ne ñoo ŋànk lu jëm ci wàllu transport ca dëkk ba, ñu wax li tax d'accorduñ démb ci seen ndaje mi ak waa ministère des transports ci poñ yi nga xam ne moom lañ fa yóbboon ci wàllu revendication. Ñu teewlu ko.
Ay waxtaan yoo xam ne mujjut a jur dara ci diggante fédération transporteur routier yu Sénégal yi ak kilifa yi ngànk wàllum transport, ñu daal di koy nemmeeku. Regroupement transporteur Touba Héliport yi lay di xam ne ñoom ca lañ nekkoon ba tey ña nga ca daal di wéyal seenub grève.
Grève bi dañ koy wéyal jusqu'à nouvel ordre. Dama ni ànd wuti yomb na, am séddoo moo jafe.
Muy rek kàddu kuréel gi di regroupement des transporteurs Touba Héliport, Cheikh Mbodj di ñaawlu ñàkk gis-gis ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, waaye itam ñenn ci ñi nga xam ne ñoo ngi ci ñoom taxaw temm ngir jaxasale nag askan wi.
Secteur transport bi que diabolisation bi nga xam ni benn nit wala ñaari nit a koy def ngir ay privilège état, di wax état bi bu ngeen leen tendre pièce, bu ngeen wootee woote boobu mën ngeen cee am sens pour sëfoo si fipp daw. Ngor du lakk, du maxe, du réer, kenn du ko able.
Mu doon nag mbir yoo xamante ne yu metti la ci ñi nga xamante ne ñooy transporteurs yi. Cheikh Mbodj di dellu di leen ñaan ñu daal di ànd ak dal, bañ a yàq wala toj lenn loo xamante ne da leen di jural jafe-jafe.
Ñoo moom seen ay wata, nañu ko gaare, toog seen ay kër, xeex lu wuñu, toj lu wunu, sànni lu wunu, parce que nañu prévoir ni état dañuy tendre pièce. Même quartier général bi, suñ secrétaire nationaux yi, bu ñu amee ci ñoom bunt jëflante ak ñoom, kon sàkkantuma ku nekk ci mbedd mi.
Fukk ci ay ponk yoo xam ne moom lañ doon waxtaanee te boobaak léegi amuñ ci benn yoon yoo xamante ne am na ci saafara. Transporteur yu Touba Héliport yi nag, li ñuy xam ne ñooy di woo kilifa yi ngir ñu dox ci lañ doon wootee di jub jubal ak jubbanti. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Beneen secteur ak i jafe-jafeem, napp gi. Waa UNAPES, union bi nga xam ni Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal, UNAPAS, ñoom nag ñoom ñooy sàkku ci gouvernement bi nag mu dimbali leen, ndax fi mu ne nii nag seen métier mi gàllu goose na bu baax a baax. Ñu ni doléance yi 60 ans booba ba léegi même doléance yi la, na leen gaal yu mag yi xiddi, may leen foo xamante ne nii nag ñoom dinañ fa mën a jàppe jën. Loolee nag mooy seeni tawet. Ñu ngi ci ab tournée nationale bañ yeggee ca diwaanu Fatick, fa la ñu waxee ak Aminata Goudiaby.
Jifeer, Fass Boye, Joal, Kayar, Yaraax ak itam yeneen bërëb yoo xam ne dañ fay nappee ci Sénégal, jafe-jafe yi benn la. UNAPES di Union nationale des pêcheurs artisanaux bu Sénégal nag dañu ñëwoon def ndoxu nemmeeku ci Jifeer. Ci boobu nag la ñu limee jafe-jafe yi nga xam ni moom moo leen sonal loolu ci seen métier bi di napp gi. Bi leen ci gën a soxal nag bokk na ci bateau yu mag yi nga xam ni ñoom ñoo nekk di napp ci waaxu Sénégal yi te yàqal leen lu bëri ci seen liggéey. Makumba Dieye moom mooy président UNAPES.
Yoon yoo xamante nii xëy na li ëpp ñoom ay mbaalu ser nañuy def, te mbaalu ser yooyu ñuy def dañuy jànkonteeg ay jafe-jafe yoo xam ni boto yi ñoom noo leen koy teg. Tax na ñoom li si ëpp si ñoom tey dañuy dem banque. Bu ñu demee banque, xam nga, def fare campagne boo xamante ni soob seen ay mbaal, xam nga, si géej gi, te bota bi bu ñëwee ramasser lépp yóbbu ko, te bu boobaa xam nga du am benn suivi.
Jafe-jafe yooyu nag nee ñu du tey, daanaka ba ñu amee indépendance ba léegi la, te ba léegi amagul benn solution.
66eelu yoon boo xam ni dañu jóg ngir rek di ko màggal jour bi nga xam ni dañ ni Sénégal si la am indépendance. Mais ñun en tant que nappakat mu nekk Na 16 at yoo xamante ni ay jafe-jafe la si ñun. Boo bëggee dëgg-dëgg, ñun amaguñu indépendance.
Union nationale des pêcheurs artisanaux bu Sénégal nag, ñoom nguur gi la ñu bëgg mu respecté engagement yi nga xamoon moom la jëloon jëmale ko ci seen métier bi, ndaxte nee ñu fi mu ne métier yu bëri yi nga xam ne sax ñoo tafu ci napp gi, daanaka benn amatu ci doole.
Wax dëgg Yàlla, ñoom nu ngi bëgg a diire si nguur gi. Boobaak léegi nag am na ay dige yoo xamante nii jëloon nañu ko, te depuis boobu ba léegi xam nga gisuñu ko. Daf ci bokk ni boto yi ñu war leen jëlee 12 kilomètres yóbbu leen 24 kilomètres, parce que loolu mooy mébét nappakat yi.
Nee ñu nag dool mi ngi gën di am doole ci seen secteur boobu. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom waa UNAPES, ñoom nag nee ñu am na ci jën yu baax yoo xam ne kenn gisatu leen, rawatina yenn produits halieutiques yi, te looloo tax ñoom fi mu ne ñu ci bëri ci ñoom amatuñu xaalis. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. 8 minute gannaaw 9 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wéy ci biir xibaar yeeg kañu jàpp ca CNTS, transfusion sanguine fa ñuy mayee deret ñu koy denc. Ñoom nag, gannaaw bi nga xamee ni ay tuuma jóg na nag jëm ci waajooje ak mbirum góor jigéen yi tax ñu teg ko loxo, ñu bëri nag di ci wax ay wax yoo xamante ne nii nee nañ dara teguwu ci fenn ci lu jëm ci kaaraange gi ci wàllu deret ji. Ñu ngi gën a ñaax nit ñi ñu ñëw maye, ndax bari na lool ñu tëdd kër docteur fi mu ne nii, yaakaaruñu lu dul ñooñee ngir mën a jóg. Dañ ciy déglu directeur u CNTS Daoud Seck ci sunu jokkoo ak moom.
Wax bi li ko sabab mooy li ñu nekk di dégg temps jamono ji depuis 3 jours bi ñu interpellé kenn ci waa CNTS, ndax dañuy véhiculer ay fake news yoo xam ni maanaam wax loo xam ni amul, ngir mel di insinuer maanaam que ni poche de sang yi nga xamante ni sax ñooy jaar CNTS, xëy na am na tel tel feebar buñ ci dugal wala nangam ak sangam. Donc di wax nit ñi que ni loolu mënul nekk. Poche de sang yi dafa am circuit boo xam ne bi muy jaar lépp dafa tegu ci sécurité, lépp dafa tegu ci saytu boo xamante ni si ba keroog ñu koy jox ki nga xamante ni si moom moo koy jël si ngir mën a yóbbul ko malade bi nga xamante ni moom moo ko soxla. Donc di rassurer Sénégalais yi ci loolu, di leen wax ni bu ñu am benn tiitaange par rapport ak li nga xamante ni moom la CNTS di liggéey ngir malade bu ne ci dëkk bi ñu mën koo jox poche de sang yi nga xam ni moom la soxla. Donc di woowaat nit ñi rek ne leen man CNTS mu ngi continuer di dox, CNTS mu ngi continuer di dox et chaque jour malade yi ñu ngi soxla poche de sang yi. Donc di leen wax ni nañu ñu déglu, génne nañu ab communiqué, def nañu ab vidéo ci wolof ngir leeral li nga xamante ni mooy circuit bi poche de sang yi di jaar balaa ñu koo jox malade yi nga xam ni wala balaa ñu koo jox hôpital yi nga xam ni ñoo koy soxla ngir mën koo transfuser seen maladie. Donc ñu ngi ciy woowaat ñëpp ñu ñëw xam ni sauver de vie la, te xëy na wax yi nga xamante ni du dëgg yi ñuy véhiculer dina am ay vie, ay malades yu soxla deret yoo xamante ni ñu ngi leen di empêcher ñoom ñu mën a jot seen deret, te deret boobu ñuy jot deret bu am sécurité la, ndax CNTS lépp lu ñu fay def lépp dafa ànd ak sécurité, te luy mel ni sabotage mënu cee am.
Wéy ci biir xibaar yeeg Bamba Independence Day. Ñoom nag indépendance boo xamante ne nii nag dañ ko jagleel Sëñ Touba, di ko ci kon fàttaliku. Waxtaane nañ fa nag homosexualité di mbirum góor jigéen yooyu ci waxtaan yi. Sëriñ Mamoun Mbacké Sidi moom nag nee na état bi na gën a fagaru, gën a jatuwaat bu baax a baax, ndax nag am na ci ay ONG yoo xamante ne nii ñu ngi yëngu bu baax a baax, te bu mu teggi tànkam ci xeex bi. Dañ koy déglu ci micro Ndeye Mati Dieng.
Ñëpp xam nañ ne jamono ji am na lu nekk di xew ci réew mi, lu sunu réew war a jomb la, lu ñu war a ñaawlu la, te lu ñu war a fexe ba loolu dakk. Moom kenn ku nekk am nga ci cër. Ñun nag xam ne dañuy wuyoo diine, suñu cër ci loolu mooy lu mel nii bu xewee ñaar la ñuy teg suñu kanam. Benn bi mooy lan moo waral muy am ak lan mooy saafara bi. Ñi nga xam ne ñooy kilifa étatique yi am nañ ci wàll, way jur yi am nañ ci wàll, ndax kenn ku ne xam na ne jamono ji nii société bu feebar lañ am. Société bu feebar nag bu amee dañ leen a war a faj. Faj gi nag ñaar ñaar la war a jaar, mooy teg leen ci yoon ci ku wàcc yoon, waaye ba ci toppit ñu diglu ñeen war a diglu. Ñun suñu kàddu mooy njàngalem Sëñ Tuubaa, ndax amuñu lenn loo xam ne sos nañ ko. Góor bu namee demee ba nangoo jëflante ak moroomu góoram, loolu du jom. Ba ca toppit dafa am ñoo xam ne dafa mel ne dañuy profité ci lu mel nii nga xam ne dafa nekk di xew, jàpp ne mu laal seen pas-pas, mel ne daal Sëñ Tuubaa responsabilité mi ngi ci. Déedéet, Sëñ Tuubaa li ko waroon def na ko, mooy wax nañu dégg, jëf nañu gis, bind na ba fi. Loolu nag ñun ñii nga xam ne ñooy wuyoo Sëñ Tuubaa Li ñu war mooy ñu sax ca loola te digtal njaboot gi ñu sax ca.
Wey ci biir xibaar yi ba léegi nag, bu ñu jógee Mbour dem ca Matam, foofee nag keroog ci discours 3 avril bi, le président de la République Diomaye Faye wax ni centre de formation professionnelle ba nekk ca Cempeng moom bokk na ci yi nga xam ne ñi ngi dox te doxut, amuñu matériel bi mu ko bu ko mën a tax a dox, nommé gu ñu directeur bi. Askan wi nag kàddu yi jaaxal na leen ba tax na ñu ne lu mën a am daal nañ ko ci soññaale ngir mu tàmbalee dox. Ali Bandel Ñang.
Les centres de formation de Thiampeng, Sébikotane et Ndouloumadji sont opérationnels.
Kaddu yi nekk ci discours njiitu réew mi ci ba ñuy dëgmal fetub indépendance, moom la ñuy waxtaanee ci dëkkub Cempeng. Ñi nga xam ne ñoo di askan wi doon xaar boobu ba léegi ñu ubbi leen centre de formation professionnelle di àddu jëmale ci mbir mi. Mamadou Sall moom mooy jiite kuréelu émigré yi retraite yi ñibbisi ci biir Cempeng.
Suma réaction mooy xale yi def ci Facebook. Président moom lu mu wax sax opération veut dire que lépp jeex na, équipement bi am na, jeexul, même peinture bi au niveau intérieur dafa dégradé, dafa am ay zinc ñu war a réparer. Mais donc pour Thiempeng et les villages environnants de Dande Maayo, ce centre n'est pas encore opérationnel, dafa yéex. Léegi nag ñu gis état Sénégal ci nguuru Macky Sall ak Dame Diop def fi projet bi yéex, président bi wax pare na, mbétti la, mais nag dañu koy signaler parewul. On compte sur lui et sur le ministre formation professionnelle ndax liggéey bi ak équipement bi yëpp jeex, ndax xale yi mun am fu ñu jànge européen.
Chef de village yu dëkkub Cempeng sax dafa jokkook ñun di sàkku ci président de la République mu daal di diligenté mbir mi ngir que askan wi mën a kon dalloo centre bu yanj bi nga xam ni doomu gox bi ci la ñu yaakaaree am formation, ndax yaakaar yeewu am xëy.
Moom projet association pour le développement Thiempeng moo njëkkoon def projet bi. Finalement ministre Dame Diop bi mu nekkee ministre formation professionnelle def ko ci gouvernement. Depuis loolu bi léegi construction bi yéex na, parewul. Loolu moo tax engouement boobu. Xam nañ ni rek président bi bu mu waxee, on avait une inquiétude quoi, parce que Thiempeng lu fi nekk rek comme projet doomu Thiempeng ñoo ko def ak partenaire.
Di yow askan wi nga xamante nag ñoom nee nañu comprendre ñu lan moo waral retard bi ñu indi ci ubbite fu centre de formation bi nga xam ni moom moo nar a nekk bu gën a yànj te fare ci diwaanu Dandemayo. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel, dañuy des ak yow ndax daal di ngay laaj dage ministère formation professionnelle moom lan moo ko tere ubbi. Mu ni yàggatul dinañu tabb directeur bi ba noppi nag équipement yi tax mu mën a dox itam dinañ leen indi balaa yàgg. Ñu teewlu ko, mi ngi tudd docteur Mamadou Kane.
Je pense que pour leeral si loolu li président wax mooy le centre de Thiempeng ak Ndouloumadji opérationnel na. Thiempeng buñ ne opérationnel dafa fekk ni tabax bi yemb na, dafa fekk ni am na courant, am na ndox. Donc loolu mooy garantir l'opérationnalisation et que derrière bi nañ benn budget bi nga xam ne tey bu tey centre bi démarré woon, directeur bi ñu fay nommé dina ko mën a jëfandikoo. Loolu yemb na ba pare. Lenn moo fa des mooy ñu nommé directeur bi. Même ministère jël na ay matukaay ba nga xam ne équipement yi war pour mu dem fa, équipement yi mu ngi magasin ñu teg. Tey bu ñu nommé woon directeur bi, bu subaa ñu déployer équipement bi nga xam ne tey pour mën a njàngale mi xool nan la war a doore su enseignants yi ñëwee.
Monsieur Kane, gannaaw kon njiitu réew mi àdduna ci centre Thiempeng, xanaa non di ngeen accéléré léegi.
Loolu am problème parce que kilifa gi muy suñu ministre moom jël na matuwaay yi te directeur des ressources humaines mu ngi fi. Xam naa li yàggul dara, incha Allah danañ nommé li nga xam ne mooy directeur bi. Parce que maintenant nag personnel enseignant bi dafa fekk ni tey mënoo jël nga tabb jël Masamba indi, parce que dafa am fu ñuy jaar muy si plateforme Mirador bi. Danañ jublu si li nga xam ne tey mooy nommé directeur bi. Bu directeur bi buñ ko demee ba mu dem, ñun danañ jël équipement bi yóbbu ko fa, te boobaa population bi danañ gis ni kat président la mu wax du ay naxe, la mu wax dafa am fu wóor fu mu ko teg. Lenn rek lañuy lancé population mooy di leen ñaax ni centre bi seen centre la, buy fonctionner pour ñoom lay fonctionnel, parce que li tax ñu defar ko mooy centre bu mën a jëri gox ba mu nekk.
Wéy ci biir xibaar yi, 16 minute moo tegu ci 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci lu jëm ci wàllu kon kii di Ndiaga Niang, moom nag dañ ko jiiñ ni nag moom li waral soxna si nga xam ne adjoint maire la woon ca Kaffrine daal di faatu, yeey nañ ko Gannaaw bi ñu ko àttee ba tëj ko 2 ati kaso yoo xamante ne ni alamaan nañ ko ci 40,000. Waaye nag coordination Pastef bu Kaffrine ñoom ñoo jóg nag ni d'accorduñ ci verdict bi, ba tax na nag ñoom dañuy sàkk kon dem ñaani appel. Loolee nag député bi bokk ci ñoom di Abdoulaye Thomas Faye moo ko wax, mooy porte parole bi. Ñu déglu ko ci micro Ndeye Awa Bey.
Dañu waxoon rek ne xamuñ ku def, na justice enquête wax kan moo def. Ñu dem ba ci biir ñu singali Njaga, suñu frère Njaga, ne moom moo ko def, alors que teguñ ko fenn. En vérité, xeexa fa amoon ak i sànnante. Mohamed Ba mun naa ko citer, mais pourtant xaaj nañ ko xeer ci bopp laa wax de, munoon na ci deeyee sax et tout. Donc tey amul benn preuve matériel. Li am ci dossier bi mooy Njaga dañ ko téye, condamné ko juste sur la base de témoignage. Jàpp Njaga ne condamné nañ ko nu mu tuddati 2 ans. D'ailleurs moo tax mu nekk loo xam ne daf ñu bett lool, parce que dossier bi, comme niñ ko waxee, amul lenn loo xam ne waroon na tax ñu condamné ci. Te tey c'est un innocent la ñu jàpp tëj ko fële, parce que tout simplement règlement de compte politique la. Xeex am na, échauffourée am na, bu ngeen ko jiiñ kenn rek, ngeen xëy rek dajaloo dem di ko jiiñ. Donc foofu noonu ñuy wax justice ne li mu def ci dossier bi du droit, waxu ci droit. Famille bi ak waa Pastef yépp, nga xam ne Pastef bi mbir yi xewee aussi jëloon nañ avocat pour Ndiaga, famille bi jëlaloon nañ ñoom seen bopp avocat pour Ndiaga aussi. Incha Allahu rabbi dañuy def appel sur ce dossier, parce que dañu gëm ne Ndiaga lii nii defu ko, amul benn preuve bu koy lié par rapport à ça.
Kaddu yu tegginuwul yi moom la Aminata Touré di ñaawlu, yi nga xam ne nag dañu koy nemmeeku léeg-léeg, rawatina ci ndaw ñi, ñu koy jëmee ci ay kilifa yoo xamante ne ni duñu seeni morom, mat nañ leen nday mbaanu mat leen bàyyi. Loolu nag ba mu demee ca Bambey.
Samay mbokk, sama communauté wala ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal tund wi, loolu dañu koy saluer hautement. Yàlla boo ba nga dul woon politique, yaa ngi ko doon def, politique taxul nga def ko, waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci peggu président Bassirou Diomaye Faye, boo koy joxe dañuy ñëw sant la ci ab turam, ndax mooy dëgg. Teem suba ba ngoon mooy soxla yii ak nu mu ci mën a amee pexe, rawatina nag bu ñëwee ci gox boo xam ne day fekk population bi, surtout jeunesse bi, organisé wu. Yéen jeunesse bu ñu war a joxe en exemple ngeen, yéen bokk leen ci jeunesse bi nga xam ne dañuy fekk ay mag di leen jox xar bi. Déedéet, yéen la leen tax a jóg mooy ànd ak seeni mag, seeni jigéen, kuréelu seetlu avancé loo seen population. Loolooy jeunesse su Sénégal. Au fond, jeunesse su Sénégal mooy jeunesse su Batal ma fierté bi. Lu leen jëmale kanam la ñuy wut. Moo tax bu ñuy wax jeunesse sénégalaise, ma leen déedéet, saaku boo gis rek yenn saa yi nga am ñaari pomme de terre yu nag, waaye saaku ga mooy ñii waa jeunesse ma waa Batal ma fierté, bëgg seen réew, Yàlla may leen xam-xam, ñu dajaloo pour seet nu ñuy fexee ba yëf yi avancé kon.
Coalition Diomaye président boobu nga xam ne moom lay superviser nag, ñoom kañu dëkkandool ca Njaareem te mu tudd Mayoro Diop dal ci kaw Ousmane Sonko dal yu metti, ni tekkiwu dara, dees koo war a dàq. Loolu nag ñoom nee nañ nag du kàddu yoo xam ne dañ ko sax mbaa ñu sant ko ko, waaye itam nag boo xoolee luy dem di dellu si la, saan wuy dem di dellu si nag pasti doy na ci la wolof yi wax, ndax dañoo gis mu daan faral di jóge fële lu ëpp muy ci coalition Pastef bi di jëm ci Diomaye Faye njiitu réew mi, te kenn musta wax. Bi yoon itam bu jógee fii dem fee itam lu xel mën a jàpp la. Assane Sylla bokk ci coalition Diomaye président foofee ca Njaareem moo ni waxee, ñu teewlu ko.
Cautionné wuñu benn yoon koo xamante ne bi da ngaa jóg di saaga premier ministre. Loolu moom cautionné wuñ ko fenn, waxtaane wuñ ko fenn, te dégguma fenn réponse superviseur général bi di madame Mimi Touré muy inciter nit ñi à ce que ñuy attaquer premier ministre. Coalition Diomaye coalition la boo xam ne ci gëm-gëm, ci taxawaay, ci jàppale président bi, mais aussi ci xam-xam la bëgg a waxtaane, mais pas ci wax yoo xam ne wax yuy ñàkke kersa la wala ñàkke teggin premier ministre bi. Loolu coalition Diomaye cautionné wu ko.
Kon daal kàddu yi borom la engagé.
Waaw, kàddu yi borom la engagé. Maintenant, sous une autre angle, ci beneen gis-gis, mën naa wax ne ñi nga xam ne dañoo jóg di saaga président bi, dañ gis ko depuis ay weeri weer, ay député, ay ministre, ay DG, ay PCA taxaw di dénigrer président Diomaye, di ko wax lu waru ko wax, lu tegginewut. Donc nit ñu mel noonu su amee te gisuñu premier ministre bi taxaw jël ci benn décision, su fekkee am na kenn ku bokk ci coalition bi koo xam ne wax na loo xam ne xaj na tegginewut wala jàll na baat premier ministre bi aussi, li may mën a wax mooy c'est de bonne guerre. Mais nag du coalition Diomaye moom moo cautionné loolu. Mais nag mën nañ ko comprendre, ndaxte ay nit ñu ngi fi ay weeri weer di saaga président de la République, di ko wax lu jaaduwul, te kenn waxu ci dara. En aucun cas Coalition Diomaye autorisé wut lu mel noonu, mais aussi coalition Diomaye ñu ngi demandé à ce que ñi nga xam ne ñoo taxawoon di saaga président bi ak di ko wax lu ñaaw ak di ko wax lu tegginewul, ñooñu aussi ñu yar leen.
Xabaaru tàggat yaram yi, Pape Malick Diaw lañ ci àndal, waaye ñi ngi xaar fii ci réew mi àllarba président CAF Patrice Motsepe mu war fee wàcc nag ci jamono boo xam ne diggante CAF ak Sénégal ñagas na trop. Gannaaw bi ñu gañee coupe bi ba noppi, mu nangu ko ni da koy delloo Maroc. Maroc dugaloon ab recours ci coow loolu ak portente plainte ak coowal corruption la fi war a ñëw. Xabaaru tàggat yaram yi, ñu ànd ci kon ak Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, kon ngeen daal di dal ak jàmm ci tàggat yaram. Ñu tàmbalee ko ak feuilleton bi nga xam ne ma ngay woy ci diggante Fédération sénégalaise de football, Fédération royale marocaine de football, CAF ak itamit TAS ma ci mujj bokk. Sénégal daanaka jot na lu ñuy woowee ab feu vert, ndax Fédération sénégalaise de football laata week-end bi dafa daal di jot ab décision motivée bu jury d'appel bu Confédération africaine de football, muy loo xame ni dana leen mën a permettre moom fédération ñu lancer li nga xam ne moom moo di processus d'appel bi ci kanamu tribunal arbitral du sport, maanaam TAS, ngir contester li nga xamee ni moom moo di décision boobu CAF jël ci kaw Sénégal gannaaw ba mu joxee raaya bi ki nga xamee ni moom moo di Maroc ci tapis vert. Jot nañu sax ki nga xamee ni moom moo di Babacar Ndaw Faye, di journaliste fële ca BBC, mu indi ay leeral ci document boobu nga xamee ni fédération daal dina koy jot. Ñu teewlu ko.
Alors, li ñu mën a jàpp rek mooy que jury d'appel CAF def na li ko parti Sénégal doon gëtën pour mu jox ko li nga xam ne mooy motivation wu décision yi. En fait, li ñuy woowee motivation yi, maanaam jury d'appel bi dafa mel ni tribunal rek, dafay joxe décision bi, envoyé ko, mooy li ñu déggoon, je pense le 17 wala le 18 mars bi passé. Mais li ci topp nag mooy li tënk un peu décision boobu, maanaam explication yi, différentes plaintes yi nga xam ne moom la benn partie bi di def ak réponse yi muy joxe point par point, sukkandiku ci rapport yi muy jot yëpp, muy rapport arbitre, rapport commissaire u match, rapport service sécurité yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci match bi, ak rapport bu mu jugé pertinent rek bi nga xam ne yor na ko à sa disposition. Li ñu mën a jàpp nag ci tënk mooy que jury d'appel CAF dafa ne effectivement li mu waxoon ci décision bi rek mooy que Maroc la jàpp ne léegi moom moo gagné final bi, li ñuy wax par forfait, maanaam 3-0. Loolu mooy bëgg a wax ne dafay éliminer victoire bi Sénégal amoon ci final boobu ca Rabat. Léegi nag décision bi nag expliqué na ko ci li nga xam ne tënku ci li nga xam ne mooy article 82 jëm 84 lii di règlement bu Coupe d'Afrique des Nations, ne Sénégal gannaaw ba mu génnee ci terrain bi dañ koy du teg daan yi nga xam ne moom la règlement bi prévoir foofu. Moom mu jàpp ne règlement bi foofu li mu prévoir mooy tout simplement défaite bi par forfait bi nga xam ne day profiter Maroc. Waaye nag beneen aspect bi nga xam ne moo ci am solo mooy Maroc dafa laajoon, effectivement, je pense que avocat sénégalais ci seen conférence de presse bi ñu def Paris expliqué nañ ko, nee nañ Maroc dafa laajoon après loolu également ñu jox ko li nga xam ne moom mooy coupe bi, jox ko li nga xam ne moom mooy médaille yi ñu joxoon joueur Sénégal ak délégation Sénégal, ba pare jox ko li nga xam ne moom mooy prime bi CAF di jox ki gagné Coupe d'Afrique bi, je pense mu toll ci 10 millions de dollars. Léegi nag ci wàllu woowu, li nga xam ne moom moo di jury d'appelu CAF dafa bañ décision bi, effectivement wax ne loolu du ci compétence am, maanaam du loolu moom du cëram. Donc cër boobu daf ko bàyyi ak li nga xam ne mooy comité exécutif CAF. Ñoom nag ñooy xool effectivement ndax dañuy jëlaat décision jëm ci loolu wala dañuy xaar tout simplement tribunal arbitral du sport àtte mi nga xam ne moom mooy dernière chambre bi nekk fële ci Suisse. Léegi nag effectivement Sénégal laajoon na motivation yi nga xam ne mooy décision motivée bi nga xam ne moom lay soog a jot, je pense vendredi. Bi mu ko jotee nag, très certainement daf koy joindre li nga xam ne mooy dossier bi mu déposé woon CAF, ni mu ko détaillé woon. Léegi nag après li ci des nag ci loxo tribunal arbitral du sport lay nekk.
Kon li nga xam ne moom moo di bile feuilleton daanaka léegi mu daal di jeex gannaaw 2 weer yi nga xam ne toftalu na ci. TAS nag moom daanaka ci wàllum date wala calendrier leeralul benn yoon lépp lu jëm ci wàllum délibération bi nga xamee ni fa lay jaar ci dakkalee li nga xamee ni moom moo di feuilleton gi di dox ci diggante Maroc ak Sénégal. Te gannaaw lu ñuy mel, ma ngay daal di xam ne ni sax benn recours du ca daal di toftalu ngir contester li nga xam ne moom moo di décision ba ñu nar a jël. Football ak championnat d'Afrique de football scolaire mi tàmbali ni ki lundi gi 6 fan ci weeru avril ca Zimbabwe. Sénégal nag amal tàmbali gu mucc ayib gannaaw ñaari match yi nga xam ne tijjee na ko ci groupe B boobi. Ndaw Ousmane Diop yi dañoo njëkk am ndam ci kaw benn 1-0. Cheikh Oumar Sy moom moo fa daal di jaar laataa ñoo enchaîné waat beneen ndam ci kaw Tanzanie 3-2. Bara Gueye septième, Cheikh Oumar Sy 13e ak Pierre Mang 23e, ñooñu ñooy buteuru ñaareelu jogante bi. Ak ñaari ndam yi ñu daal di am kon ci kaw Bénin ak Tanzanie, Sénégal daal dinay décroché gaaw gaaw ticket pour li nga xam ne moom moo di demi-finale yi laataa ñetteelu match de groupe am.
Mënees nañ ci teewlu seen entraîneur di Ousmane Diop ci njàppandalu Youssouf Bodian.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Joué nañ suñu match ak beneen, Yàlla def ñu gagné ko. Mu doon tamit lu ñu laajoon xale yi, parce que dafay baax toujours nga gagné sa premier match ci compétition, parce que da lay jox confiance, dina la permettre aussi nga gën a defar sa taxawaay. Loolu la xale yi wane, ñu doon loo xam ne lu ñu neex la. Ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager pour la suite de la compétition, bien que nag amoon nañ tuuti pression, parce que aussi match, premier match dafay metti avec benn équipe béninoise boo xam ne équipe bu baax la aussi, équipe bu mën a football vraiment. Kon Yàlla bay ñu gagné, dañ koy sant Yàlla, di waajal aussi lu si match si topp. Ñu paree foofu aussi, joué nañ suñu deuxième match ak Tanzanie, muy équipe boo xam ne moom moo ñu gagné woon édition bi passé fële ca Ghana. Ñu gagné ko ci 3 buts à 2. Donc xale yi respecté consignes yi, def na respecté aussi suñu plan de jeu, parce que lu leen waxoon mooy loolu, mooy que équipe tanzanienne bi équipe la boo xam dafa athlétique. Lu ñu war mooy bañ leen topp seen rythme, garder ballon bi, jouer et puis jéem leen contourner pour mettre un peu de vitesse seen ginnaaw. Te loolu la def, Yàlla may ñu si ndam, ñu koy sant Yàlla bu baax. Léegi ndam bi tamit mu doon ndam bu am solo, ndax dinañu may aussi ñu qualifier si demi-finale directement. Ànd balaa ñoo laata ñuy jouer suñu troisième match ñun ak Zambie, su midi 25 jotee foofu si Sénégal, doon fii 13h25 fii si Zimbabwe. Alhamdulilah, dañuy permettre aussi ñu gën a defaraat lu baaxul woon, dañ ko corriger si match bi, jéem a faire participer beaucoup plus de joueurs, parce que tamit dina am solo, incha Allah.
Ousmane Diop, entraîneur U15 scolaire yi ci boobi championnat d'Afrique de football scolaire, ci njàppandalu Youssouf Bodian. Fàttali ni seen ñetteel ak mujjanteelu match de poule daañu ko amal ni ki mardi gi seen digg ak Zimbabwe. Daal di jeexal kon tàggat yaram ak football ca bitim réew, rawatina ay résultats nga xame ni fële ca Espagne ñu ngi doon ndar képp 30e journée bi. Gérone dafa daal di daan Villarreal bu Pape Gueye mi doon titulaire 1 bal ci dara. Ca Italie itamit ñu doon ndar képp li nga xam ne moom moo di 31e journée bi ak i résultat. Udinese ak Como bu Assane Diao mi nga xam ne itam titulaire la woon dañoo daal di témbo 0-0. Atalanta fekki Lecce daan ko 3 bal ci dara. Juventus moom daan Genoa 2 bal ci dara. Wala choc bi nga xam ne mi ngi doon dox ci diggante Napoli ak AC Milan, moom Napoli moo daal di mujj am ndam 1 bal ci dara. Mënta ñàkk ñu wax ci jeexitalu tàggat yaram gi ak ci li nga xam ni moom moo di Ligue des champions bi ñuy xaar ni ci mardi gi ci ngoon, nga xamee ni Ligue des champions daanu amal seenu ko quart de finale, ñaar yu ci daal di njëkk ci diggante Sporting ak Arsenal bu 19h jotee. Waaye ca boobu jamono itamit choc bi ci diggante Real Madrid ak Bayern Munich daañu ko wëyal, muy ay retrouvailles yu am solo ci diggante ñaari équipe yu xamante loolu ci Ligue des champions. Di ngeen ko mën a teewlu ci rajo Futurs Médias.
Dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci internet bi. Ñu doore ko ak jiyee ji am foofee ca Sacré-Cœur 2. Ab weñ bu maçon yi di liggéeyee moo màbb ba faat fa ñetti ouvrier. Am na ñeenteelu nit boo xam ne nag am na fa ay gaañu gaañu. Loolee nag ma nga amee ca ba ñuy tabax ab immeuble R+8. Ñi nga xam ne nag ñoo nekk ca commissariat bu arrondissement bu Jëppal teewe woon nañ mbir moom le. Mën ngeen ko jàngat ci Seneweb. APS addu jëmale ci grève transporteur yi le. Fédération bi ëmb transporteur yi, ñoom nag ñu ngi xamle ne dañuy wéyal seenub grève. Loolee nag ginnaaw bi ñu amala woon ab ndaje ak jëwriñ ngi dénk wàllum dem beeg dikk bi foofee ca jëm ñaajo ngir waxtaane wàllu wi. Ñoom ñi leen nag, ci kàddu yi ki nga xam ne mooy seen secrétaire général di Alassane Ndoye, mu ngi xamle ne déggawuñ benn yoon ak nguur gi le, te dañuy wëyal li nga xamante ne mooy seen grève. Mbirum Balla Moussa Fofana ak Baye Mayoro Diop moo gën a fës ci IGFM. Mbir mu ni mel ñuy xam ne rek ni dépassé na ñaari kilifa, mais nag xar kanamu état la. Suñu sukkandikoo ci site bu groupe Futurs Médias bi le, coow yu ñu mel du waxtaanu penc. Wàllum borom ñaari tur yi, Dakar Actu àdduna ci ginnaaw bi ñu tegee loxo juróomi doomu aadama yu nekk fee ci Yëmbal Sud. Mbir mi ñu mel nag, ki ko amal mooy agent yu nekk ca poste de police bu Yeumbeul Sud. Ñoom ñi leen nag liñ leen di toppee rek mooy ay jëf yu dëppawul ak yoon, acte contre nature ak li nga xam ne rek mooy wesaare doomu jàngoro sida bile. Ñu ngay wëyal bi lépp enquête ba ku ci nekk rek ñu xam ci lan lañ lay toppee. Addu jëm bitim réew, République démocratique bu Congo nag ma ngay dalal niki weeru avril bi ay nit yu ñu dàqee ca réew États-Unis. Dogal bu ni mel nag, gouvernement bu Congo moo ko xamle. Bu ñu sukkandikoo ci RFI, moom mi la nag mu ngi xamle ne Réew bu Congo dërëmam demu ca. États-Unis mooy financé lu ni mel. Loolee nag mu mel ni rek société civile ba àndu ca benn yoon, ndax dàkk na bépp loi bu ñeel boobule accord. Tàggat yaram pour jeexal tour du web bile. Photo Sa Thiès la ñu seen ci xëtu njëkk Wii Sport. Moom mi leen nag mu ngi xamle ni jamono ji du jamonoy wax, ndax ki nga xam ne mooy Franc nekkul ay priorité am. Loolee mooy kàdduy Sa Thiès ginnaaw bi mu amee ndam lu set ci kaw Modou Lo niki démb foofee ci Arène nationale. Championnat Afrique scolaire bu 2026 bile, Sénégal moo daan Tanzanie ci 3 bal ci 2. Loolee nag tax rek mu am passeport ngir mën a dem ci demi-finale yi ñu dëgmal. Lii moo gënoon a fës ci internet bi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.